Njiital gouvernement bu Sénégal Ousmane Sonko dem na Turquie. Li si mën a dégg mooy vision bi Ousmane Sonko di doxale ci wàllu politique bu sell ci réew yi nga xam ne ay partenaires lañu ak Sénégal. Jëkk naa dem Chine, jóge Chine dem Turquie. Xam ngeen la mu signé Chine ak porte yi nga xam ne ki opportunité ubbeeku na ci wàllu collaboration, coopération diggante Sénégal ak Chine. Un bi ci des, dem na Turquie. Xam ngeen bu baax coopération ak collaboration bi mën a juddu diggante Sénégal ak Turquie. Bu leen fàtte ne ci côté commerce, Sénégalais yi nga xam ne ay commerçant lañu, ñu ëpp ci ñoom pratiquement, à part Chine, Turquie, Dubaï, bokk nañu ci réew yi nga xam ni ñoo gën a ubbi seen ay bunt ci wàllu jëflante commerce diggante Sénégal, seen diggante ak Sénégal. Alors donc loolu dafay jëmmal vision ak xalaat bu ñor bi Ousmane Sonko fas yéene suubu ci wàllu jëflante ak jokk-jokkalante ci wàllu koom-koom. Réew bi nga xamante ni bii li ëpp ci sa waa réew li ñuy consommer ci réew yooyu lay jógee, nga ubbi ay fenêtre ci jëflante ak ay ñoom, li mën a indi ci avantage doon na lu bari lool. Ndax loolu vision la, xalaat la. Mën nga dem ba yegg ci industrialisation, li nga doon jëndi pour di ko importer, ñu koy fabriquer sa réew, donte woon ni industrie étranger lañu, mais dina jox sa réew opportunité ngir li ëpp ci la ñuy fabriquer doon made in Sénégal. Mu doon lu yaakaarlu. Li ci des nag, mbokk yi, tey la Ousmane Sonko egg Turquie. Dana fa fekk ay Sénégalais yu bëri yu ku nekk ak visa ba mu demee foofee ci Turquie. Yenn saa yi ñu am fay problème. Bu ngeen ko toppee bu baax, di ngeen gis dëggantaan vision bu am solo bi muy incarné ci rencontre bi muy séq ak Sénégalais yi, ci opportunité bi ko Turquie di jox, ci relation bi mu nar a ubbi digganteem ak Turquie, ci yeneen avantage yoo xam ne Sénégal mun na ko am digganteem ak Turquie. Parce que noonu lañ ko gise woon ci voyage bi mu defoon ci Chine, voyage bi mu defoon ci yeneen réew yi nga xam ñoo nekk ci Afrique. Tukki bi am na solo lool, parce que yi ñëpp xam ngeen Sénégalais yi li ñuy jànkuwanteel ngir am visa Turquie. Xam ngeen bu baax itam Sénégalais yenn ci façon visa bi leen yóbbu, buñ ko maîtriser wul ci seen séjour foofu, jafe-jafe yi nga xam moom la ñuy am ci Turquie. Kon tukki bi ñëw na ci waxtoom ci wàllu coopération, collaboration, ci wàllu liggéey. Xam ngeen itam nombre entreprise ak société Turquie yi nga xam ñoo nekk fii ci Sénégal, yor fi ay société, gagné fi ay marché, ba ci suñu aéroport international, ba ci construction stade bi. Kon xam ngeen ni relation bu dëgër la, coopération bu dëgër la. Daañu topp nag li nga xam ni mooy tukkib nemmeeku boobu pour gën leen a mën a décortiquer ci point yi nga xam ni moom la Ousmane Sonko di laal, di ci waxtaan, di ci yëngatu, ngir ñu gën a xam solo ak vision bi nga xam ne projet bi am na ko ci wàllu coopération ak réew yi nga xam ne dañu am yokkute ak développement ci wàllu koom-koom. Des leen ànd ak MMD Média, incha Allah. Diiraa tukki Ousmane Sonko, rencontre bu mu def, discours bu mu def, déplacement bu mu def, daañu leen ko toppal ngeen mën a gën a mën a comprendre di tënku ci ay kàddoom ak vision ak xalaatam, te mu doon lu mën a juddu ci relation Sénégal ak Turquie, te mu doon lu mën a juddu ci coopération Sénégal ak Turquie, ci li nga xam ni ay acquis la yu ñu am ba noppi ci wàllu coopération ak relation, ak li ñuy waaj a amaat, ak nan la ci Sénégal mën a bénéficier woo. Abonné leen suñu chaîne, jot suñu ay vidéo, may leen ñu nopp te ànd ak ñun, incha Allah. Visite boobu dañu koy topp de A à Z ngir gën leen a mën a expliquer comme ni ñu leen expliquer woon présentation plan de redressement bi, ba ngeen gën a comprendre vision bi nga xam ni am nañu ko ngir soppi Sénégal ci lu amul benn bruit. Donte woon dañuy saxal lépp loo xam ni coopération la, lépp loo xam ni relation la, mais nekkate Sénégal am na pouvoir lëkkaatloog am réew, dund ak moom ci gagnant gagnant. Yaa ngeen jëf,